Ko laal na ko léegi, waaye nag mu mel ni mbir yi dañoo jàpp ni politique da ko lal ci suuf. Bu dee Ousmane Sonko dafay woote dëggu ak jub, ana lan moo waral ba tey déclaration de politique générale bi muy tendeefal ak di xam ne ni daal dafay xaar règlement intérieur yi, donte ni yàgg na ci biñ ne baaxul?
Da nga bëgg mu violer règlement intérieur bi, ñu am ñoom lu ñu wax. Loolu mooy problème bi. Mais ñoom jub jubal dugganti mooy nga fexe ba règlement intérieur ba nga respecté ko ba mu nekk yoon. Loolu mooy jub. Soo defee leneen juboo, da nga jubu, da nga dëngal. Dëngal boobu lay bañ. Moo tax mu wax ni nañu régler problème en 15 jours. Mën nañ ko régler, nañ ko régler. Après mu ñëw def déclaration de politique générale. Foofu nag politique daf fay dugg. Xam nga lu tax? Ñoom ñu ngi liggéey ci gouvernement bi, di teg ay jéego pour jëlee Sénégal kanam. Waaye Assemblée nationale instance politique la, c'est-à-dire foofu la ñuy tegee ay ndëgg sërëx, di rocci, di roof pour que nit ñi mën a yooxu. Man li ñu doon wax léegi ci CDC, li ñu doon wax léegi ci affaire boy yi nga xam ne dañ leen empêché, man loolu mu ëppal solo fuuf lee di xew Assemblée nationale. Du dara, du dara lu dul lambi golo. Kii bëgg na lii, bëgg na dugal stratégie, te loolu nañ dem toogi. Bu dee Ousmane Sonko dafa nekk opposition, yéen ngeen yore nguur ak lépp, song ko, mënalu leen ko dara asuma bi mu téyee nguur gi.
Mais waa Yewwi, yéen a génn ne ni daal règlement intérieur yi baaxul.
Mais baaxul.
Ni xam ngeen ko bu yàgg. Mais ci anam bi nga xam ne ak moment bi nga xam ne ci ngeen génn pour xam ne ni baaxul, est-ce que politique lalu ko ci ginnaaw?
Mais da nga bëggoon assemblée, dee naa la politique a fa nekk. Lan nga bëgg? Tu veux que par exemple man bu fekkee kenn attaqué nañu politiquement, man ma nekk bureau politique, du ma ko répondre politiquement? Mais loolu moo la Assemblée nationale, bu fekkee gars yi ñu ngi teg seen stratégie politique, il faut une réponse politique. Loolu la. Bul ni li ñuy def politique lal ba bañ a politique. Loo bëgg da nga def nuñ politique. On va faire des réponses politiques à une attaque politique. Su fekkee nag attaque la bu nga xam ni c'est sérieux, allant dans le sens d'améliorer les conditions de vie des masses populaires, là on vient avec la gouvernance, la bonne gouvernance, jub jubal jubanti. Mais boo ñu duggee ci politique, boo ma songee ci politique, ma daan la. Waxoon naa la, nous sommes experts en matière de jeu politique.
Amadou Ba.
Et nous gagnerons. Aujourd'hui nous avons gagné.
Amadou Ba nee na lu sacré la lu ñu war a def déclaration de politique générale.
Amadou Ba ban? Ñaari Amadou Ba la. Am na Amadou Ba bu baax ak Amadou Ba benn.
Benn Amadou Ba laay wax, chef de l'opposition.
Ah d'accord, ki nekk opposition, parce que Amadou Ba, y a un Amadou Ba qui est nouvellement élu.
Bien sûr. Amadou Ba nee na c'est un devoir sacré Ousmane Sonko dem defe ji déclaration de politique générale bi.
Devoir sacré la, wax na dëgg. C'est-à-dire waaye na fekk disposition ba nekk Assemblée nationale nangu ko. C'est-à-dire lu sacré day tegu ci dëgg, day tegu ci yoon. Yoon woowu lañ ni nañ ko jubbanti. Y a aucun problème. On a demandé, maa ngi féliciter en passant docteur Cheikh Dieng, bi nga xam ni démb parti am def nañu communiqué ci loolu pour wane ni véritablement, mais nañu rétablir ordre ba nekk Assemblée nationale yëpp. Pourquoi bëgguñu loolu? C'est des jeux politiques. Dañuy dëgg fakastal pour ñu daanu, te ñoom mënuñu fakastal. Dama ni la léegi la ñu ëpp doole. Ñun ba ñu nekkee melantaan la ñu ñëwul woon sakatal, ak ba ñu nekkee ba nekk gaynde ci seen kanam. Ñoom ñu dekk ne malentaan, mais bu ñu leen écrasé du baax.
Proposition waxoo leen ci dara.
ba pare Il faut que ñu xam ni Ousmane Sonko souvent daf leen sut ci politique. Mooy lan? Dafay sànni benn mbir, gaa yi nekk ci di commenter nangam nangam, ñoom ñëpp ñu dem autour de l'os là di kii, moom mu avancé egg fële. Bu ñu gestoo ci os ba ni waa anamu, ñu ni ma nga nële, ñu koy sànni ay baat. Bu ñu ko dee sànni ay baat, ñun ñu ni ko bul gestu, ndax liggéeyal Sénégalais yi. Ñii boo leen sànnee la nga leen di sànni ba ñu commencé kii, yow da ngay continuer liggéeyal Sénégalais, parce que liggéey bi moo bëri ba taluñu ay ñu nga xam ne dañuy polémiquer. Moom day sànni benn affaire rek, waaye du ma def déclaration de politique générale devant la nation laa koy def rek, ñu ni wooy def na fii kii na juriste yi génn, non non non, du dëgg, waru ko kii. Bu ko defee, bu defee loolu.
Bàyyi juriste yi, monsieur Lo.
Bu defee loolu, non non, moo ko tey. Léegi nag gars yi bu ñu kiiwee noonu, moom muy liggéey di dem, parce que dafa am yu bari yu mu war a def. C'est quelqu'un qui dort pratiquement pas, parce que Sénégalais yi lu mu war a lijjanti moo bëri. Léegi nag yenn saa yi nag moom mu tabaxal leen politique, gars yi daw, parce que moom la ñuy bañ mu wax. Bu waxee rek ñu ni way Ousmane Sonko ndangam, mais c'est une très bonne chose.
Est-ce que dafa bëgg a dissoudre Assemblée nationale?
Et ça nous met à l'aise. Dissoudre Assemblée nationale, man damay jàpp ni c'est une demande sociale.
Ah bon?
Assemblée nationale boo xam ni avant ñuy gagner, xaste, xaxarante, wax lu dul dëgg. Fii laa toog ci seen plateau bii, maa ngi koy fàttaliku. Ñuy wax 21 milliards yu nga xam ne dañ ko jox Ousmane Sonko. Ana mu nax saayul? Ana député ba ko doon wax, Maxtaar la xaw ma. Waaw, Maxtaar moom dina dund ci réew mi ak li mu fi soulevé yëpp.
Ana député yi doon wax ni képp ku fi lapp-lappi dañ lay jàpp? Est-ce que loolu rôle député la? Rey la, sànni la ci géej gi, jën yi lekk la, ndax loolu rôle député la? Di boxe ci biir Assemblée nationale, ñuy xëcc di xol yi di tàng yooyu, est-ce que c'est une assemblée bu nga xam ni aussi il y a la trahison? C'est une assemblée qui était presque équilibrée, Benno Bokk Yaakaar de côté, Yewwi Askan Wi de côté ak ñoom ñëpp. Mais ñu bare dem nañu ba rocceeku dem fee. Waaw, kon est-ce que du Assemblée nationale boobu ñun la ñu faloon, ñun la ñu bëggoon, est-ce que ñoom def nañ ko? Kon nag day légitime pour ñu dissoudre ko.
Taxawaayu Amadou Mame Diop ci mbir yi, moom nag nee na dina jël ay lépp, dina ko jël en mai, coow li nga xam ne moom mbaam nga ci yàgg.
Mame Diop du jël lépp en main. Mame Diop bi ngi woon fële ci pharmacie ba, fële ci kii Richard Toll. Du jël dara, day wax rek, ñoom ñoo ko jëli. Waay waay, mënoon nañu bàyyi Mame Diop mu toog ci pharmacie am. Léegi ñu indi ko fii, indi ko ay problème. Non, non, je sais, moi je suis de Saint-Louis. Mansour Faye ngi may dégg. Je sais ce qui s'est passé. Mame Diop n'était pas quelqu'un qui était prédestiné à ces choses-là.
Ah,
Moom nekkoon na député foofu rek, daaw na effacé sax, kenn xamu ko.
Mais day jël ay responsabilités.
Nga jël ko indi ko, mu naan day jël responsabilité. Mame Diop du jël benn, moi je le connais pas. Du jël benn responsabilité. Moom day ànd ak ñoom ci mbambax ma rek. Saa yu ñu daanoo ba max ko mu daanuwaale.
D'accord.
Loolu donc.
Moustapha Niasse, dégg naa mi ngi waaj a génn, bu nga yeboo ngeen jël seen pause.
Waaw, Moustapha Niass ba mu fi nekkee am doole la ñu ko anéantir asuma ak léegi amatul doole. Moustapha Niass jeex na, jeexal na kurus gi ak satala, alhamdulilah.
Ñi dañoo pànk ñii, imagine Assemblée nationale. Jëwriñ Ndiassé, déclaration de politique générale bi fi mu ne nii pëcc xoole indi ci réew mi, te boo xoolee waa APR waxtu wi ñu ngi assumer seen position wu opposant. Gis nañu fan yi ñu ngay génn di ci wax, waaye nag mu mel ni la leen teree nelaw di le fait que ñu bëgg wala sax bu ñu moyul daañu dissoudre Assemblée nationale, loolee lañ ciy ragal.
Xam nga ñoom Ousmane Sonko da leen di dimbali sax.
Ci naka?
Parce que yow, yéen ñi nga xamante ne yéen a censé voter loi yi nga xamante ne ñoo yor dëkk bi.
Tout à fait.
Yéenay violer loi yi.
C'est grave. C'est grave.
Règlement inter ah.
Règlement Hein?
Wallaay.
Loolu dafa grave ci loolu dafa grave, donc dafa grave. Ñoom ndekete assemblée li ñuy toog yëpp, ils sont illégaux ci benn côté. Léegi kii li mu leen wax dafa yomb.
Ñu defar ko.
Defar leen, jubbanti leen mbir mi.
Franchement. Franchement.
Def jubbanti leen mbir mi, ma ñëw def sama politique, sama déclaration politique générale. Loolu yomb na, soxlawul woon polémique. Soxlawul woon polémique. Donc ñi Ousmane Sonko da leen doon dimbali, te fi mu toll nii ñoom dañoo weer seen bopp de.
Ci naka?
Mais parce que léegi askan bi yëpp xam nañ ni ñii seen bopp lañ fa nekk. Parce que lii nii yàgg na fa te yàgg nañ leen ko wax. Mais ñoom ñi fa nekk, bañ fa nekkee seen yoon nekku ci. Lii li mu leen woon ni mooy que ni Macky Sall bi dirigé woon dëkk bi, yoonam nekkul woon ci ay loi ki règlement. Macky Sall li mu bëggoon rek la xam. Fexe na ba jël ay député teg leen ci assemblée bi, ñu koy defal li mu bëgg. Boo xoolee loi yi nga xamante ni ñoo xaaw a permettre toujours Sénégal mu basculer ci kaw, ñoom ñoo ko voté. Ñoom député yi.
Waaw. Bara Dolly nee na day def déposé na proposition de loi. Nafissatou Diallo moom aussi daana ko amal léegi tey, bu ko defee ñu.
Nga baara dolli, baara wàññi ma, baara yokkal fii yooyu gis nga yow doo yor, yow doo lii mu ne woon, mi ngi ne woon fang foofu. Ñoom ña nga fa woon. Lii yàgg na fa. Mamadou Lamine Diallo ba mu leen ko waxee, lu tax rectifié wuñu ko? Mais man moo tax rectifié wuñu ko woon? Waxoon nañ leen ko bu yàgg, rafetlu nañu, mais seen yoon nekku ci. Ñoom ñi ngi woon seen i njuuj njaaj, naka la ñuy def ba Macky Sall des ci réew mi, wala ñoom kiñ bëgg a des ci réew mi. Ci njuuj njaaj rek lañ nekkoon. Tournage ba affaire bi def 300 000 moo leen bett. Tu vois, mais au lieu que fi mu toll nii ñu jéem a sax yeeslu.
Voilà.
Dañoo waroon a yeeslu waat. Fexe naka la ñuy tegoo ci yoon pour ànd ak nouveau régime bi. Au moins def benn opposition bu sain.
Yaakaar nga loolu ci ñoom?
Bu ñu muusoon, mais muusuñu, parce que fii man na ci Benno Bokk Yaakaar moom, boo ma fay tànn, boo ma fay naan ma tànn fa koo xam considéré naa ko ci wàllu xel, du ma fa jénnee kenn. Waaw.
Abdou Mbow démb génn na, am na ay kàddu yu mu yëkkati.
Lu mu waxati?
Ah, Abdou Mbow de nee na dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko mooy doomu Yàlla. Ay kàddoom la yu mu yëkkati démb.
Xam nga loolu sax moom, loolu ignorance am moo tax mu koy wax. Parce que Yàlla mi ngi ne ànd ak naag aji muñkat gi ak ñiy déggante dëgg. Loolu la Yàlla wax. Boo demee ci wal asri inna linsaana la fi xusri inna lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi dëggu ak ñiy muñ. Comme kay Ousmane Sonko moom mi ngi ci parti Yàlla la nekk. Yàllaa koy dooleel, moo koy jàppale. Ñoom ñu nekkul ci dëgg nag ñoo ànd ak seytaane te dinañ leen fa jële. Man assemblée bu ma amoon kàttan tey tey mu tas.
Sénégalais yëpp.
Wax ji jeex, parce que dëkk bi coono yi ñu fi nekkee yëpp 2012 ba léegi, ba 2024, mosuñoo voté loi boo xamante ne pour intérêt Sénégal la. Mosuñu koo def ñii. Mosuñoo voté loi boo xam pour intérêt Sénégal. Te li gën a grave sax, ñoom li ñu def mooy élection seen kii bii nii, législature bii nii, seen élection yi passé. Yow dem bay génne ay liste titulaire, di dugal ay suppléant.
Moom kay.